ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi nuyu bu baax ak siyaar ku baax ku tedd ki a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi te wéral ko ba mottali ay naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ku baax ki Cheikhul Xadim ci tool bi islam, ànd ko mboolem mbokk yëpp ak mbokk talib yëpp ak mbokk jullit yëpp. Di ko ñaanal mbokk jullit yëpp rek. Fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission gàmm gi, bindub juróomeel bi ci télé bii di As-Samadiyya TV ak rajo bi fréquence bi 102.9. Di ci nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooñu ci topp rek. Ñu wéyal kon liggéey bi ci leeral siras ku baax ki alayhi salaatu wasalaam ci téere bii di Hamziya, mu téere Muhammad al Busiri rahmatullah alayhi wa radiya anhu. Mu jàll ci aw aka neexoon mu jagleel ma, daa bëgg a wax aw laytuhoo xas ni ji mu waxoon, aka neexoon mu jagleel ma bi taqbili raaxatin ci fontu tenq kaana tenq loo xam ne nekkoon na aqtuha ak jàppam wala ataaw ak joxe ga lillaahi di ngir Yàlla rek, bu billaahi te jëm ci Yàlla rek. Aka neexoon alayhi salaatu wasalaam jagleel ma ma fóon loxoom bu sell boobu nga xam ne lu mu ci masaa jàpp Yàlla tax, lu masaa téye Yàlla sax Yàlla tax, lu mu ci masaa joxe Yàlla tax. Tenq la nga xam ne daal muy loxo boobu nga xam ne ak joxeem ak téyem daal Yàlla rek ay tax, te ngërëm Yàlla képp a ci daawut. Neexoon na lool ma nuyu ko foon loxo boobee barkeelu ca. Tenqal na lay wel di ko tàgg di wax rek yaay ay kiimaanam naa tattax yi tenq loo xam ne dana wattandiku almulooku buur ya ba saa aw ayam, wa taxada tey xejje al fuqara way ñàkk ña bi xenaa ca koom ma min nawaaliha ci ay mayam. Kon nag laatasal bul laaj say la joodiha, am na ñu def joodiha yoruk tawam ga, am na ñu bind say la jawdiha yoruk tawam ba. Innama yakfiika naka dana la doy alan daaw penc ya min wakk fi suxbiha ci dottik niiram ya. Nee na tenq la loo xam ne bur yi ñëwun ko woon ndax li nekk ci moom ci ay ak musiba jëm ci ñoom, waaye nag way ñàkk ñi moom ñeewoon nañ ko lool, miinoon ko lool ndax may gu rëy rëy gu bàyyi ko ci tenqal jëm ci ñoom. Kon nag ak tabam moom bul ko jéem a xam, moom bul ko jéem a gëstu, kenn mën na koo wax fu mu àgg. Xëy na loo ci dégg maa nga xam nga doyloo ko rek te xam ne loolu nga ci dégg mbaa loolu nga ci xam, waaye fu mu yem moom kenn mënu koo xam, kenn mënu koo wax itam. Kon bul ko jéem a laaj mukk. Darat joxoon na moom tenq loolu achaata gàtt ba, déet, darat joxoon na achaat mooy faayil darat, kon dañuy wax darat joxoon na am soow achaatu gàtt ba xiina marat ci waxtu wa nga xamee ne tenq la romb na aleha ci gàtt boobu. Kon nag falaha ñel na gàtt boobu sawratun ak riis ci am soow bexaa ci daraja yi tenq loolu wa namawoon ak dolliku. Nabaa balloon na moom tenq loolu, balloon na almaaw ndox ma, maanaam daal ndox mi moo ball waaye ci barkeb tenq li moo tax mu ne nabaa balloon na almaaw ndox ma bihaa ci daraja tenq loolu. Asmara meññoon na it an naxlu tantarma ya fii aamin ci menn at ba tey bihaa ci daraja tenq loolu. Sabbaxat sabbaaloon na bihaa ci daraja tenq loolu alxasbaw jàmbaraay ja. Waaw koy daa wax ne am na xisa boo xam ne siiw na te mel na ne xawoon nañ ko junj ci gannaaw, xisab Ummu Ma'bad bi ku baax ki di gàddaay bàyyi ko Makka jëm Madina, daa am dëkk bu ñu wax Xudaydan, fekk fa benn gàdd boo xam ne ka fa nekk mooy ko ñu wax Ummu Ma'bad, te mu turam dëgg-dëgg mooy Aatikatu bintu Xaalid al-Xusaa'iya. Ba mu ñëwee fekk ñu bëggoon luñ jëfandikoo ci lu mel na soow, ñu mu ne leen day fii day wax dëgg Yàlla jur yi fi nekk yëpp sàmmi nañu, xanaa gàtt boo xam ne daal bu yooy loofu loof ba nga xam ne ak loofaayam ak yooyaam moo tee dem ànd ak jur ya sàmmi moo fa nekk ma nga ne. Ku baax ne indi leen ko, indi leen ko rek. Naka ñu indi mu raay ko ak loxoom bu sell ba rek, gàtt ba daal di jox soow mu bare bare, génn soow mu bare bare moo xam ne Ci la jëfandiku mook ki mu àndoon ku baax ki Seydina Abubakar radiyallahu anhu, ba waa kër ga jëfandiku ca ba mu des sax far, te darajay barkeb loxo mu tedd boobu rek la. Loolu nag ba Ummu Ma'bad borom këram bi ñëwee, sëriñam ba mu ñëwee mu nettali ko nag, mu ne ko ah koo de yaakaar naa waaye xoro si njee ki ñu wax ne ab yonente daal dëgg-dëgg moom rek la maa doon, ndax moom war a mën lii. Fa la njaar tum nee nañu sax ci yenn ci nettali yi. Ba tey tenq loolu bal na am na ba tey ndox di génn ci jëmmi baaraam bi, loolu am na ba tey. Am na ñu ne ci Al-Hudaybiya biñ bëggee umra ji te yéefar yi wan ko aaye ko ba dañu muy wàññi ko, dafa nekkoon dañoo ñàkkoon ndox lool jamono yooyu, am ndox mu néew mu fa nekk nag, mu dugal ci ay loxoom rek, loxo yi di ball, maanaam loxo yi di bal ndox, nga ne bu ca ndox ma baree lool. Bu dee jasul usra itam ci xebta bokk noonu lañ ñàkkoon ndox, waaye daa am bët ndox boo xam ne da leen suba ak jàmm danañ ca fa àgg ci waxtu yor yor, waaye ku fa jiitu it bu laal dara ca ndox ma, nañ bàyyi ba ñëw rek. Ñaar jëmm ñoo fa jiitu waaye laaluñu ko, ba mu ñëwee nag daa laal bët ba, te bët ba tuut la doon xel de, waaye daa mujj xel ndox mu bare bare bare, xam ne moom am na ndox moo xam ne daa génn ci jëmmi loxo yi di kiimaan. Wan fajar ma un namir ma un namir min yadi ji takarrumi la Cheikh Xadim waxoon, jëmmi ndox mi daa fett génn ci diggante ay baaraamam, man ci ay baaraamam, muy di yéeme yéeme. Naka noonu daana fekk ndox it mu dugal ci loxoom rek, ndox ma bari lool ba tey, lu ci nekk am na. Ba tey am na ay tàndarma yoo xam ne da koy jëmbatoon ci loxo boppam, menn at rek tàndarma yëpp daal di bejj ca ñor ca boole ca. Dana ko nett léegi xisab Salman Alfarisi la. Ba tey tibb na ba tey ay doj ñu sàbbal ko, moom nee nañ du benn yoon, ay yoon yoon tibb na ay doj ci loxoom, ñu dégg doj yi sàbbal sàbbal gu leer a leer, ay yoon la sax nee nañu. Axyat dekkaloon na al murminina way ñàkk ya mi mawti jahdin ci deexuk bekkoor awasa goo xam ne taxoon na alxawma nit ña fii ci moom zarun ab yóbbal umaanu ak ndox. Fa taxaddaa te añee, te añe mooy te lekk rek, alfun junni jeexan ñu way xiif bi saaxi ci seen saa, wa talawaa te mandee alfun junni dimaun ñu doy mar, dimaun ñu doy mar bi saaxi ci seen saa. Amoon na atum bekkoon moo xam ne daanaka kenn mënta am loo lekk mbaa loo naan, nit ñëpp daal ab dund luñ lekk wala ñu naan dañ jafewoon lool, waaye naka ñu ko sàkku ci moom mu ñaan rek, mu ñaan Yàlla daal di dàqal ñu bekkoor ba nañ ko waxoon ci taw boobee ak yu ni mel ay yoon yoon. Saa yu bekkoor amee rek suñ ñëwee ci moom rek Yàlla daal dindi bekkoor ba indi tawfeex xéewal. Waaye jamono bekkoor ba nag la wax ne rawatina ci xareb Tabuk boobu nga xam daa metti woon lool, nga xam ne dañ daa bokk sax aw xaru tàndarma mbaa di rey, gis nit mu rey giléemam ngir bëgg a naan sébéri sa ngir metti. Waaye lu toll ne saa nga xam ne mas na misaal daanaka 2 kilo rek, ndax 4 mudd la, mas na koo jox dugal ci loxoom joxe ko ngir ñu jëfandikoo ko, waaye junni lekk ca mu des. Lu néew ci ndox te ne saa itam dugal na ci loxoom niki ci alxuday beegoo nañ ko nettalee, junni ñu mar naan ci ba mu des, lépp ci barkeb loxo boobu. Woo faa te matale na xadru baydatin kem am nen, lu toll ne am nen min dodaarin ci wurus, matale na ca day na Salmaana borob Salmaan Alfarisi yi xëy na xaana ci waxtu wa teewee alwaxaaw matale njotooga. Kaana nekkoon na moom Salmaan moomu yu daa def ko wooye xinnan ab jaam, fa ontiqa te gore lef ko lamma ay naat ba nga xamee ne yunt na, yunt mooy ñor, ba nga xamee ne ñor na al aqnaaw cégg ya mi naqilihi ci ay tàntarmaam. Moo tax mu ne afala taaturoona, ndax du ngeen ngàntal, ndax du ngeen dogal ngànt yéen yahut Salmaana, Salmaan Alfarisi mi lamma ana aratu ba mu ko gaaree al orawaaw taruk tàngooru siburu min dikrihi ci ak tuddam, ci tudd gi ñu tudd yonente bi alayhi salaam. Aw ko daa wax ne daa am xesa boobu lay nettali ki ñu wax Salmaan Alfarisi bu ko doon arab sax, Alfarisi ni ko gisee nga xam ne ci waa Farisi la, waaye daa yàgg a dégg ñu ne ab yonente kat mi nga waaj ñëw jamono waxtum jot na, tax mu ko daa gëstu nag ba xam fu mu ko mën a déggee. Yàlla dogal nag ci at dogal bi Yàlla ñu def ko ab jaam, maanaam daal du woon ab jaam, waaye xëy na ci dogal bi Yàlla daal la am xew bi xewoon tax ñu far jàpp ko def ko ab jaam ci kaw noteel. Waaye nag gannaaw xas na doon ab jaam ci loo xam Yàlla ko dogal rek, ah mu doon ab jaam di liggéeyal sangam ba nga xam ne jàpp na ne moo ko moom. Bis nag mu nekk ca kaw tàndarma ya di liggéeyal ab sangam, dégg ab sangam di wax ak beneen moroomam naa ko ah am na ko nekk fee dinaa ab yonente la, waaw war ab yonente lay woote de. Naka Salmaan dégg baat boobu rek xawi ko ca kaw moom ni daanukat yi def ñu ko mën a misaale daanu suuf ne tër di laaj ba xam yonente boobu koy wax koo kan la. Ñu ne ko waaw yow la sa yoon, dellu sab liggéey ngaan yonente la sa dajaa nekk da nga lijjanti war lijjanti, dellu sab liggéey.
Waaye moom delloo it teewut moo gannaaw dégg na lool rek, naka ma wàccee rek daal di noppee ci liggéey ba, wër di gëstu gëstu ba gis ku baax ki yonent bi. Nag moo gisee rek xam ne kii mooy kii Yàlla yónnee, Yàlla man Yàlla may na ko leeru ngëm. Mu ne ko ah, tuub naa de, tuub ci islam, waaye ab jaam laa, ci liggéey bu jaam laa nekk. Yonent bi ne ko da ngay jotoo moom rek. Waaw, mu ne wax ko sang bi ne ko naa bëgg jotoo yow. Sang bi nag laaj ko lu bare bare, ne ko da ngay jëmbat 400 taati tàndarma yoo xam ne benn du ci dee, nga indi ma 40 oqiyee wurus yoo xam ne benn oqi bu ci nekk day man 40 dërëm ci yoon si, ak nga xam ne lu bare bare ci xaalis. Mu ñëw wax ko yonent bi ne ko ah, la ma wax njotoo dee Yàlla naa ko man, wax ko lim boobu ma wax. Mu ne ko waa nangul rek. Fañ koy waxee nee na am ku ñëw jox yonent bi dara ci wurus, morsa boo xam ne bariwul dara ci xeeti wurus. Mu ne ko jëlal déggeeti morsa boobu, maanaam wurus woowu toll na am nen la rek, nga fay ci li mu laaj mu 40 oqe yi. Mu ne ko ah, lii na laa ci mën a fay 40 oqe yi, loo xam ne xëy na warta mat sax 10 oqe yi. Mu ne ko demal rek. Waaye ba mu demee ba seetlu ko daal, fay na ko caa fay ba mu des, fay na caa 40 oqe yi ba mu des. Gannaaw mu ne ko tàndarma yi nag, yonent bi alayhi salaam daal di wax waa Ansaar ne indi leen ma 400 taat tàndarma. Te gannaaw bi ñu indee, mu ne lim leen fa mu bëgg ñu defal ko fa, ngeen gasal ma fa 400 pax. Waaye nag dañ koy gas bàyyi moom, bu kenn jëmbat, gas leen nag bàyyi. Ñu defe ko noonu. Moom ku baax ki nag moo ñëw nag daal di jëmbat mboolem taat moom tàndarma, taat tàndarma yëpp, maanaam mboolem tàndarma yëpp jëmbat ko ci loxol boppam. Waaye ci barke loxom boobu nag ci la tàndarma yëpp daal di meññee ci menn at mi, ñoree ci boole ci. Te sang ba sax sartu na ñor, moom dana woon bu ci benn dee rek na yëpp meññ rek la ko waxoon, waaye da caa meññ ñor ca lépp ci barkeb tenq lu tedd loolu. Kon tànq li moom yàgg naa def ay kiimaan yu yéeme yéeme. Li mu wax naa afalaa ta'qiluuna nag mooy Salmaan noonu mu xaywi ko ca kaw, mel ne ko yorob jël wàcc di laaj mbirum yonente boobu, ba sangam ba di ko ci yedd naa ko seen néew ci la ne ko yow waruñ koon wax loolu, yéen daal waruñ koon a yedd, ndax lu mën a xew rek nit ku baax wala ku bëgg lu baax yàggu ko wër, su digalu ca bokk, loolu mu def du jomb, lu mën a nekk la. Wa azarat te dindi na moom tenq loolu bilam sixa ci làmbam kulla daayin bépp jàngoro ak baratu goo xam ne rëyaloon na ko atibar na ay docteur wa isaan akuk faj wa uyunun ay bëtitam mar romboona moom tenq loolu bixa ca ñoom ca bët yooyee, waxiya te fekk na ñoom bët ya rummadun way wànneen lañ. Faara taxaati mu wan leen maa loo xam ne lamtara mënu koo gis azarxaawu azarxawul yamaama, azarxawul yamaama nga wax azarxawul yamaama rek. Aha, daa wax ne nga jàll sax wa aadat te daw mooy bët bay aji yaatu te aji rafet, mooy bët bay aji yaatu te aji rafet xatta mamaati ba ak faatu. Daa wax ne bari na jàngoro yoo xam ne docteur yëpp war nañ docteur yëpp mënuñu ko faj, waaye nag ko tenq li laal rek mu daal di faju. Ray na ci loxo bu sell boobu ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu koo faj, waaye da koo laal rek mu daal di wér fasansa. Am na bët yoo xam ne dañoo wàññi lool ba xaw ñoo mën a gis, waaye naka mu ko raay rek fasansa ñuy gis gis bu leer a leer, gis boo xam ne moo raw sax gisub zarxawul yamaama. Zarxawul yamaama ku mën a gis la ba nee nañu daan gis sax doxam ñetti fan. Kon kooku ak gisam doy na waar, waaye ku mosaan raay bëtam mooy raw ab gisam, mooy raw gisub zarxaw moomu. Ku ñu wax Qataada miin nañ ko radiyallahu anhu, ci xare bu Uhud dañ ko xawoon a gaañ ci bët ba bët bay lank, daa dëggu wàcc waaye dagg na ba bay lank. Ku baax ki daal di jël loxoom delloo bët ba fa sens mel na meloon, mel ni musa deñ, rafet lool te yaatu, mën a gis lool ba moo gën a mën a gis sax ba ca des. Noonu la ba ni mu faatoo bët bi noonu la rafetee. Aw aka neexoon mu jagleel ma, day firi daa bëgg wax aw laytoo xasi ne wala aw wala aka neexoon mu jagleel ma bi las mi tura bi ci foon suuf, ci foon suuf sa min xare min lu tukkee ci ndëggu, ndëgg loo xam ne laanat nooy na asafaaw doj wa xayaat ngir kersa, ngir kersa min machiha ca doxam ga. Mawtul axmasi dëggukaayu ndëggu la, dëggukaayu ndëggu la ëllësi la nga xam ne minhu nekk na ca moom, minhu daa xew maanaam fii lil xal bi ñel xol ba witaroon ak laltaay ida madja'i ndem sama tëddukaay bi aqadda ñagas na. Daa wax ne aka neexoon day xam nga daaw bi mu waxee ñaar yooyu muy kanam geeg tenq li daa jàll ci tànk ndëggu li, maanaam ndëggul yonent bi, tànk yonent bi alayhi salaam, ne aka neexoon Yàlla may ma ma fontu suuf ndëggoom sa, ndëggoom sa nga xam ne aw doj lu mu dëgër dëgër su ko ci masaana dëgg kersa ak màggal yonent bi tax taju day nooy ba da cay gis jeexititi ndëggu ba li nga xam ne moo dëgg suuf ni muy defee jeexit def marqué sa tànk, aw doj it noonu la daa mel ci yonent bi alayhi salaam ak lu mu dëgër dëgër.
Waaw, ndëgum loolu daal neexoon na, mu ne ko nuuj sama dënn bi, sama xol bi. Kon day lu sama tëddukaay ñagas-ñagas day mujj neex lool ci man, nooy lool ci man ngir barkem dëgg loolee. Xadiya xejjoon na al masjidu jàkk ja alxaraamu jariñu warmaal bi mam shaaha ci doxam nga ca ndëgum loolee. Wala mu sa te fàttewut iliyaawu baytul maqdis xattahu ab cëram moom itam. Nee na masjid xaram am na ndam lu rëy rëy ak daraja ju rëy rëy ak ngëneel ci yonent bi def bu defal ab jaamukaayam ba daa fa jaar ak ndëgum yooyee. Waaye itam baytul maqdis nga xam ne bi muy rañaan fa la jaare woon ba jiite fa mbokki yonentam yooyee alayhimu salaatu wasalaam. Moom it am na cër bu rëy rëy ci jaar gam fa jaar ak tànk bi sell yooyee. Wari mat neewoon na neewi ku ne xam na ko mooy lu jekki-jekki mel lu funki, mooy neewi woon na moom ndëggum loolu itrama ba mu sànnee bi xaa ca ndëggum loolu du la ma leeli lëndëm lëndëmi guddi ga nga xam ne ilallaahi jëm na ci Yàlla xaw fu ragalam nga war a yaakaar ga. Dameet nàccoon na it fil waxaa ca xare ba, fil waxaa ca xare ba li tukk saba ngir mu dem fàggul, nga wax li tukk siba ngir mu fàggul tiiban ak tey maa la nga xam ne araaxa tuur na ko, maa la nga xam ne araaxa tuur na ko ashuhada way deen ci jëxal mina dami ci deret, mina dami ci deret. Fexe moom ndëgg loolu xotul mixraab bi mooy kuurug gënn ga, mooy kuurug jaamukaay ba. Fexe moom ndëgg loolu xotul mixraab bi mooy kuurug jaamukaay ba, mixraab ba mooy jaamukaay ba. Wala xar ba, wala xar bi tey kuurub xare ba, dama ko wax xutbil xar bi, kon wala xar bi ngay def, wala xar bi tey kuurub xare ba. Te kam lu bare bari nga wax kam taarat baraana bu wëndeeloo arxaalu ay gënn alaha ci ndëgg loolu fee taan ci ak topp. Te wa araaxu dana ko jort lawlu mu sakkin doonte dalalu toon, doonte dalalu toon bi xaa ci ndëgg loolu xabla ci mu njëkk xiraan doju xiraa maa jat kon rëng-rëngi bi ak moom a dëmaaw doj wa dëma dara firi géej, waaye fii mu doj la fii firi. Daa wax ne daana fanaanee julli di jaamu Yàlla ba tànk yi newi, ba tax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daa ko wax ne waaw yow xanaa sabar waxut ne inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, xanaa Yàlla ubbi la ba noppi boole ko jéggal la la jur say bàkkaar ak la mujj, donte xam nañu amoo bàkkaar sax, waaye li nu bàkkaar ci yow Yàlla jéggal na la ko, kon lu tax ngay sonnal sa bopp nii? Mu ne ko afala akunu abdan shakuran, ah gannaaw Yàlla defal na lu baax lii ndax waruma nekk jaamu koy sant nag, xam ne ko jaamu nga xam tànk da mujj neew yi ngir jaamu Yàlla ak ragal ko yaakaar ko. Ba tey tànkam loolu mas naa nàcc ca xare ba, te la war a nàcc ga rek mooy bëgg a may daraja ak ndam ña nga xam ne seeni deret tur na ñoom itam ca xare ba, moo xam ña shahid la, moo xam ña nga xam ne xëy na gannaaw mucc nañ ca xare ba, waaye képp ko sa deret masa tur ci xare rek am nga ndam lu rëy rëy ndax bokk nañ ko ku baax ki. Waaye ndëgg loolu itam moo nekkoon njiital jaamukaay ba, nekkoon njiital xare ba. Waaw, saa it ak topp Yàlla gu masaane def ca jàkka ja mbaa ca xare ba moo daa jiitu, moo daa jiite mbir ma ne ca kanam ànd kooku njàmbar. Te it bis mas naa yegg ci doju Xira moom ak Seydina Omar ak Seydina Abubakar ak Seydina Osman, ñoom ñeent la woon. Doju di xaw a yëngatu ñu xërëng-rëngi, Yàlla dogal ku baax ke ne ko waaw doj wi waa ji dalal, xanaa xamoo ne ab yonente moo ne sa kaw ak ab Siddiq ak shahidaan. Te lii kiimaan mooy bi muy wax shahidaan mooy ñaari shahid yi mooy Seydina Omar Ibnu Xataab ak Seydina Osman, ñoom ñoo shahidaan. Siddiq yi moo xam nga Abubakar Siddiq ak moom mooy yonente bi, te ku ne xam ne Seydina Omar moom shahid la, dañ ko rey. Bu dee Seydina Osman moom leer nañi, Osmaan man xada xataloo wa huwa ital yurattilu kitaab mu'til aksami, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko fekk muy jàng alquran ak shahidam kenn nattalu ko, te bi jamono dañ ko wax fekk na ñu ngi dund, moo tax moom ko Yàlla wan lépp la. Ajaban maa ngi yéem ak kéemtaan lil kuffaari ñelooy weddi yi, ñoom day zaadoo dolli ko nañu dalaan ak réer bi les yi ci alxuraan ji nga xam ne fii nekk na ci moom ihtidaawun ak gindiku lil xoqool ñaari xel yi. Te kat wallati la nga xam ne yasaloona doon nañ ko laaj minu ci yonente bi kitaabun moo di ab téere munzalun bu du wàcce, bu ñu wàcce, xat adaahum xadd ataahum xadd ataahum boobu dikkal na leen war texaan ak yéeg. Waaye awalam yekki fi moo ndax doyu leen mais laxe bàyyi ko ci Yàlla dëkkroon Alxuraan, turu Yàlla mu Alxuraan, fii joo xam ne nekk na ci rahmatu yërmande wa shifaan ak saafaraw dinaas ñeel nit ñi. Man daal yéefari jaaxal nañ ma, Alxuraan ji nga xam ne dañ ci yokkoo ak jëndu ak njub, ñoom nag ñu ci dellu ko ak réer ak cànkute daal. Loolu daal kiimaan la. Ndax ñoom lañ doon ñaan Yàlla mooy Yàlla lañu di wax yonent bi mooy bala ñu laa gëm da ngaa yéeg ci asamaan wàcc Alxuraan boole ci. Bam ne ayokkoon làkk baytu min suxruf jaa teg aw tarxee fi sama, bala ñu laa gëm da ngaa yéeg jëm asamaan. Te kat wala noome na li ruqiyaka xatta tunasila alayna kitaab naqru'u. Te buñ la gisee nga yéeg nii it sax ñu gëm la, daa joo booy wàcc wàccaale téere boo xam ne ci kaw lay bàyyi ko, Yàlla la koy jox ngeen daale. Yàlla neen xool subhaan rabbi hal kuntu illa bashar rasula. Yàlla na ko ay waxal waay, ndax ne Yàlla xanaa xamoon ne Yàlla rek màgg, Yàlla rek sañ, subhaan rabbi. Loolu ndax man mbindeef laa rek, la ñu wute nag mooy rasul. Yàlla damaa jox nubuwa yéen ma ci yéen rek, waaye nit laa ne yéen. Waaye yonente gi nag mooy li ñu tàqale. Kon bu ngeen déggam li ngeen gëm rek. Moo tax ma mën a naas ay yuminu is jaam hude ilan xaalu am asarahu bashar rasula. Moo tax Yàlla teg ci ne nit ñi daal ak doy waar leen jàpp ak door bopp, waaye dara teewul leen gëm lu may gannaaw naka rek ko nit Yàlla ni la yónnee. Te xamuñu ne xolokaan fi malaakatun yamshuun mutma'innin lanazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasula. Te xamuñu ne bu fekkoon ne ay malaaka ñiy dox ci kaw suuf it, ah ma yónni malaaka ne ñoom rek, xëy na seenu Yàlla dina yedd ci loolu. Te it la ñu wax ne am na, ndax yéeg gi moom wax na leen ko, subhaana allazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haraami ilal masjidil aqsa allazi baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayatinaa innahu huwa samiul basiir. Kon wane ni yéeg gi moom am na. Te it bu dee Alxuraan ñi wax it moom mi ngi nii di kéemaan koo xam ne du fi jóg mukk. Yàlla wax na ci Alxuraan sax walam yakfihim annaa anzalnaa alayka kitaaba yutla alayhim inna fi zaalika rahma wa dhikraa li qawmin yu'minuun. Waaw, yaar yëpp lu ci nekk am na, waaye doy na war Yàlla wàcc Alxuraan joo xam ne daa doon yërmande saafara ci mboolem mbindeef yi, ndax na ma koy waxoon rek, wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin, waaye wala yaziidu zaalimiina illaa xasaara. Mooy li ma waxoon léegi rek, yéefar yi moom Alxuraan dañ cey dolli ko ngindi ko jub, waaye ñoom moom ak pertaange ak toroxtaange na ci dolli ko. Kon loolu lépp di mandarga yoo xam ne day wan ni yonent bi Yàlla ko yónni, ndax lañ ko laajoon lépp Yàlla jox na ko, waaye taxul nag ñu war a ña nar nërta gëm gëm. Ajasa lottan na moom Alxuraan al insa nit ayatun jenn laaya minu ci Alxuraan wala jinn ak jinne. Nga wax ajasa lottan na ayatun jenn laaya minu ci Alxuraan al insa nit wala jinn ak jinne. Fa hal laa taati, analu tee mu dëkke, analu tee mu mën a indi albulagaaw way mën a wax ña bi xaa ci lu mel ne benn aaya ba ñaar. Alxuraan day ñëpp la lootal, ñëpp ci maas yi tële, nit ak jinne ci yam, amul kenn ku mën a indi benn aaya sax. Te kat ñoom waa Quraysh dañuy wax ne ñoo dégg arab, ñoo mën a wax ba kenn dàqu leen wax, te mënuñu indi sax benn aaya. Na ko Yàlla waxee rek, qul la in ijtamaat insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haazal qur'aani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiira. Nit ak jinne suñ man koo woon sax bëgg indi benn aaya donc suba ngoon guddeeg bëccëg ba àdduna bi tukki mu tëleen, ndax Yàlla na mut lu mel Alxuraan wàcc ko suuf. Moo tax tux di dana jubale kulla yawmin ci bépp bis alxuraaw, nga wax tux di dana jubale alxuraaw way jàng ya kulla yawmin ci bépp bis ila saamiihi jëm ci way déggam way digloom, dana jubale ci ñoom moo aji saatin ay kiimtaan min laftihi ca baatam ba nga xam ne tata xallaa dana takkaayoo bi ci moom almasaamiu bi ci Alxuraan almasaamiu nopp ya wala afaahu ak gimiñ ya. Nga xam ne foofu moom Alxuraan alxiliyu mooy takkaay ya, mooy takkaay ya wala xalwaaw te aji neex ja, nga xam ne raqa sew na lafdan ci baat waraaxa te mu yéemuloo maanan ci maanaa. Fajaat te dikke alxansaaw jigéen ñi alxansaa fi xolaa ci ay meloom, maanaam ci ay koddaayam wa xal ya ak i takkaayam. Ah koy daa wax ne Alxuraan moom bis bu nekk rek muy gën a wane ay kiimaan ak i ngëneel yu kawe kawe. Képp koo xam yaa ngi koy dégg ñu ko jàng, rawat na nga di ko jàng, bu fekkee sa xol set nga ci déggee ak a gisee ay kiimaan yu yéeme yéeme ak ngëneel yu yaatoo yaatu ak i xarbaax yoo xam ne daal danga ci xamee loo xam ne loo ci xamee wutoon. Bu fekkee sa xol set, sa xol leer nag, dana ko wax léegi. Aha, nga xam ne Alxuraan daa boole yaar, neex ci gémmiñ, neex ci nopp. Boo koy jàng mu neex, boo koy déglu mu neex. Nga xam ne moom daa boole ñaar yëpp. Baat bee ñëw njëkk yéeme, maanaam ñëw gën a yéemeeti. Nga xam ne dara mënu ko misaal daal, waaye ci li nit mën a xam am ko ñuy wax xansa mbokkum saxar bi saxaru faatoo doon na ko way ay way yu neex a neex, daa ko doon ko jooy. Xansa moom nag daa rafetoon lool ci bind, mën a wax lool, rafet rafet kàddu bu maanaam neex neex ci Neex kàddu ci buy wax ba noppi itam rafet ay wayam itam, mbool ko rafet lool, nga xam daa boole rafetu biir ak biti, muy mën a wax gi ak jëmm ji. Alxuraan nag noonu la moo ko raw sax, waaye noonu la ko mën a misaal daal, ni mu rafet ci biir ak ci biti daal. Daanaka xansaa moom nga xaw mën a misaale ci ni mënee wax te rafet boole ca, donte kenn mënu koo misaal itam, waaye daa ma ne xansaa daa waaj woon wàccaayo dara ci alxuraan. Wa arat naa te wan nanu fii ci alxuraan xawamina fadlin way jiimi nga neel, te wan nañu fii ci alxuraan xawamina fadlin way jiimi nga neel, muy way nëbbuy nga neel, reqarun ak sew min zulalihi ci méngatam ma, ménget mooy ndox mu sell, waaw, wasafawoon ak sell, wasafawoon ak sell. Daana alxuraan moom yërëmtalu gi mu yërëmtalu ak sell gi mu sell mooy tax waxtu wu ne nga ciy gis ay mbir yu nëbboo nëbbu ak ngëneel yu làqoo làqu, ni ñu koy waxee léegi, ak kiimaan yoo xam ne doy na war, waaye day fekk sa xol set yow itam rek. Mooy inama tajital yi naka dana niir alwujuhu kanam ya idama juliyat neem xacceef na al asdaaw xumaat ya xan miraatiha wala séerub seetu. Alxuraan li muy yéeme yéeme itam kay mën a xam kiimaan nga yéeme ga day fekk xolam set ba mën a janoog sekkar alxuraan yi. Ni nga xamee ne kanam lu mu rafet rafet su bëggee xool ci seetu mën a gis taaru kanam nga, day fekk ba seetu ba set bañ am benn xumaat xumaag. Waaye bu dee seetu boo xam ne daa fees dell ak xumaag, boo xoolee sa kanam itam lu mu rafet rafet doo mën a gis taaru kanam nga. Alxuraan noonu la mel rek. Waaw, faaw day ajoo seet ba set kanam nga soog a mën a feeñ, mën a leer, mën a xam sab taar. Waaye alxuraan itam lu mu yéeme yéeme sox saxal seetu itam doo ko mën a xam daraja yi nga xam ne moo ci nekk ak secret yi. Sooroon ay saar minu ci alxuraan ashba nuru nañu sooran ay melo min naa ci noonu, nga xam ne wa mislu nadairi kem nenn yu jigéen ya la an notaraaw nenn yu góor ya. Waaw, ko daa wax ne alxuraan moom saar yi nga xam ne ak aay yi ni ñu nuroonte teewul noonu la ñu wutee. Waaw, saar yi mën nañoo nuroo lool boole kook ba mel ne benn sax, waaye noonu la ñu wutee ay secret, wutee ko ay mbir, comme nit ñi, ñun nit ñi niñ mel rek, gis ñaar ñu nuroo lool mel na ay cheikh te wute ay jikko lool, wute ay bëgg-bëgg lool, wute ci ay xeet yu bare bare, kee sama doo ko jullit, kee nekk leneen far. Waaw, nga xam ne nuroo kase kaw gi du war du tax na ñoo bokk lépp. Alxuraan itam gis yaari saar yu nuroo mbaa yaari ay yu nuroo du tax nga ne ñoo bokk lépp, déedéet. Saar wu ci nekk mbaa ay bu ci nekk am na jegele boppam ak i kiimaane boppam, ni nga ko xamee ci saar yi mi nettali ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaam, Laaraaf ci misaal, ak na ngoy nettalee ca Shu'ara, mën nañoo nuroo te wute lool ci zahir, rawatina ni ñu wari zahir nag jàppal ne baatin bi ko raw. Kon mel na ne àgg nañ ci waxtu moom itam, di ñaan saa boo defal ñu dégg ak topp, sa lépp luñ ci jël itam ñu bokk ko jëriñoo incha allah. Jox dig daje ba beneen émission incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ثوي التقدم.